Nag laa ko jëmale. Yéen élèves yi, man yéenay suma capital. Thilmakha ñoo xam nañu man xale yi ñooy sama capital. Kon école bii nii mu mel, dama bëgg yéen ñii ngeen jël engagement ni dans 20 ans wala dans 15 ans di ngeen ko melal, di ngeen ko réfectionné waat ba mu gën a rafet nii. Te loolu dafay aju ci ngeen jàng, ngeen déggal seeni waajur, ngeen bañ a dugg ci ay caaxaan, ngeen am fula am fayda, parce que xale dafay ko nii laa tolloon comme yéen. Ñuy nekk fii suñu jàngee ba pare, bu àllarba ñu dem fori tax ñëw ci dugg ci nawetaan yi, mouvement bu jot ñu bokk ci comme ni ngeen ci bokkee. Maa ngi leen di conseil seeni waajur, dañ leen jàppale ngeen jàng, ndax Thilmakha loolu rek moo ko ci mën a génn. Kon maa ngi kontaan yéen xale yu baax, hymne national beeg, sketch beeg, waa lycée yëpp, man yéenay sama capital, yéen laa faral. Bu loolu jeexee, kon may gërëmaat, amatuma leneen lu ma ciy dolli loolu bàyyi sous-préfet di ko gërëm nag, di ko baalu ak aussi ci yàggaayu teewaay bi. Di leen fàttali ni Covid bi nii ngeen ko doxalee nii moo jaadu. Masque yi ngeen takk ak sorianto bi ak gel yi, lii tey buñ ko génnee wane ko Dakar naa leen nag noonu ay kaw kaw lan de, mais liñ santaane ñoo ngi ci. Waaw, kon na ngeen kon ne mesure barrière yi, parce que Covid bi day rey, day rey. Loolu ku la ko waxul da lay wax leneen. Ku mën a ñàkku ñàkkul, ñàkku yi dem leen ngeen ñàkku ji, takk leen masque yi, raxasu leen, dandante leen, du tee waxtaan. Mamour Kane moom yaakaar na ni fekk jegewul ba sës. Déedéet, déedéet, Mamour man ngaa dand kodd bëccëg te du tee gaay. Waaw, dandante leen. Loolu dëgg la, feebar bi dafay rey, nañ ko wàññi. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla ñu daje ci yeneen daje yoo xam ni la ñuy def dafay ëpp lii, gën a rëy lii. Mbakol ci kanam, maa ngi leen di encouragé, maa ngi leen di gërëm, di leen wax leen vous pouvez toujours compter sur moi. Je vous remercie.
Jërëjëf.